Ci salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee ci Wassare Société. Tey nag dañuy waxtaanee li nga xamante ne actualité la ci Sénégal, muy avion bi nga xamante ne ni suñu président jënd na ko, jëndee ko ci 59 milliards. Ñu gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat, ndax jamono yu ñu toll nii jamonoy génne xaalis la di jënde avion, wala jamono yu ñu toll nii jamonoy jàppale askan bi la. Lu si mën a nekk rek, dinañ génn waxtaan ak askan bi ci ñoom tamit ñu wax ñu seeni xalaat, naka lañ ko gisee ak naka la ñu koy dundee ak ban conseil la ñuy jox. Kàggu am na sama benn naataango bu ma toogal nii, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee présenté wu dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ngay fay naa la, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Man Omar laa tudd, Omar Balde.
Omar, naka nga gisee li nga xamante ne nii moo lëmbee jamono ju ñu toll nii, muy avion bi nga xamante ne nii président jënd na ko, jëndee ko ci 59 milliards?
Waaw, loolu de maa ngi koy dégg, coow loolu maa ngi koy dégg, rumeur bi. Mais en tout cas loolu moom doy na waar trop, parce que fu mu toll nii moom, dëkk bi moom fi mu toll nii ak crise bi ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla waroon na xalaat leneen lu ay jënd ay avion ay 59 milliards. Wax dëgg Yàlla loolu moom lu ma bett la man. Waaw, te bett na xam naa sama morom yu bari, parce que dëkk fi mu toll nii ak jeunesse bi fi mu toll nii, war a jàppale jeunesse bi, war a gëstu réew mi. Waaw, comme ni ko Bougane waxee rek, ni mu ko bindee ci lettre bi, ah xool dëkk yi nga xamante ne ni amuñu ay hôpitaux, dëkk yi nga xamante ne ni amuñu ndox, amuñu courant. Defe naa loolu moo ëpp solo ko jënd ay avion 59 milliards. Macky Sall daal xam naa ne dafa desee yërëm askanam ba léegi. Waaw, li nit ñi daan Macky Sall yërëmul askanam, loolu daal man loolu laa gis, waaw.
Naka nga koy jàngatee? Na ngay jàngat nga ne ay maanaam ñi sës ci moom di ko conseiller la, wala moom xelu boppam la daal?
Non, Macky Sall conseil baaxul. Macky Sall mosul am conseil bu baax, parce que Macky Sall ay erreur rek lay def. Macky Sall ay erreur rek lay def. Ñi ko wër ñëpp ay erreur la ñuy def. Ku ci génn wax ci télé bi wala ci rajo yi, erreur ngay wax. Li nga xamante ne nii boo ko waxee après ñëpp ay jàpp seen gémmiñ. Macky Sall amul conseil. Macky Sall ñi ko wër ñëpp sa ay lekk xaalis lañ nekkee, moo tax fu mu toll ñu topp ci ginnaawam di wax. Mais ñiy wax ñëpp xamuñ sax lu ñuy wax. Ku ci génn tey jii booy wax doo wax jàmm, wala boo waxee pare askan bi mere la. Kon koo xam nga ne amoo conseil bu baax. Macky Sall dafa xamul lu ñuy gouverner, mënul yor réew mi, day jéem mais mënul. Fu mu toll nii temps bi lay rey rek, temps bi lay rey pour mandat am jeex. Waaw, man loolu laa gis, mais fu mu toll nii xamul li mu war a def, li mu war a def la xamul.
Kon jàpp nga ne moment yu ñu toll nii di moment yi génne xaalis bu bëri boobu di ko jëndee avion?
Déet, déedéet, génne xaalis bu dul jeex. Yow nit ñaa ngi fi di sonn, di xiif, jeunesse bi amuñu xëy, nit ñi liggéeyuñ, ah ay père de famille nga fi gis ñuy taxawaalu, ah di taxawaalu sa waay, ambulant yi sa waay kenn mënu la wax nuñ toll. Ah da ngay xëy sa waay taxaw ci tali bi sa waay, ay borom kër sa waay war na li jëndi jeunesse bi, nit ñi am ci luñ jàpp moo gën. Nañ li jëndi jeunesse bi, jeunesse bi liggéey. Sénégal jeunesse bi nangu nañu liggéey, am nañ jom. Balaa nga koy xam nga xëy dugg ci tàngoon bi, ay jeunes ngay gis yoo xamante ne ñuy boot seen sac, ñii di ñafe, ñii gàddu seen benn téléphone, seen ñaari téléphone di ambulant. Kon ñooñu bëgg nañ liggéey, mais nañ leen jàppale ñu liggéey. Sénégalais yi bëgg nañ liggéey, dañoo gisul lu ñu war a liggéey. Mais loolu la, loolu moo nekk si dëkk bi. Na jàppale jeunesse bi ñu liggéey, Sénégal avancé. Mais ay jël ay 59 milliards ak ay milliards yu dul jeex nga koy dégg si dëkk bi ci ñàkk fayda, ay avion yoo xamante ne nii saa waay du prioritaire, c'est pas important. Nañ jàppale jeunesse bi ñu liggéey, loolu ëpp solo.
D'accord, merci.
Ok, jërëjëf, waaw, merci.
Bi nuyu naa la.
Ñuy ziar, naka mu?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla ber.
Noo tudd?
Man Diop Fall.
Diop Fall, Diop Fall, ñu gis ne tey jamono yu ñu toll nii président dafa jënd benn avion boo xamante ne ni 59 milliards naka la ko jëndee. Ban jàngat nga ci am?
Non, président amul conseil te du xalaat, ndax marché ambulant yaa ngi nii chaque jour dañuy dëkk si coono ba xamante ni mooy loolu. Comprendre nga, avion bi mënoon na xaalis boobu mënoon na kaa jox marché ambulant yi ñu mën see liggéey, waaye jënd avion boo xamante ni tegut fenn, loolu yenul maanaa. Amut ñu koy conseil, mënul kaa conseil. Lu muy def moom it tegu ko fenn, daa jël alalu réew mi du koy saax-saaxee, te loolu amut sens. Mu joxoon ko marché ambulant yi, su ko defee ñoom ñu mën see liggéey, moo ëpp sens waaye.
Kon gis nga ne moment yu ñu toll nii di moment ay génnee 59 milliards di ko jëndee avion?
Non, loolu du yoon. Su ko defee moom it day def lu ko neex, ndax loolu du yoon quoi. Wax dëgg Yàlla moom mënoon na kaa jox marché ambulant yi, moo ëppoon solo quoi. Te moom it moo gën si moom sax, mu joxoon ko marché ambulant yi moo gën si moom, waaw. War ay jënd avion yooyu deuxième la, yooyu day xaar quoi, oui.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Salaam, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, gudd fan ak wérle ak wérle.
Waaw papa, noo tudd?
Man Amadou Diallo laa tudd, waaw.
Amadou, ñu seetlu jamono yi ñu toll nii président dafa jënd benn avion boo xamante ne ni dafa ko jënde si 59 milliards. Naka nga ko gisee, naka nga ko jàngat?
Man ni ma ko gisee rek mooy macha Allah, tubaar fakàlla, war na koo jënd. Waaw, loolu moom mooy sama gis-gis. Bu ko jëndulee tam keneen di ko jënd, Ak ku muntu doon bu toogee tey dem dina ko jënd. Waaw, man loolay sama gis-gis.
D'accord, kon jàpp nga ne daal moment yi ñu toll nii mamaam jënd avion la.
Ah, ak nu mu mënta mel, parce que moom ci wàllu boppam sénégalais yi ñoo ko fal, mu leen di liggéeyal. Kon léegi buy dem bitim réew nan lay demee? Du doxee tànkam de. Te buy dem foo mu luwee avion ànd ak moom dem. Avion boobu muy luwee nag ànd ak moom dem, ñaata ñaata la koy fay ci xaalis? Ñaata milliards la ñu coûté? Kooku bu defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, luñ ci dolli tuuti am avion. Kon nag loolu bu jënd avion bi teg ko fii tamit lu jaadu la, parce que bu ko def bàyyee fii ëllëg ak kibir bu demee keneen bu dikkee ñëw tamit ci avion bi lay voyager, du jëndaat beneen. Ablaye Wade bi mu jëndoon anamu gaare na boobu kenn soxlaatu ko, boobu kenn soxlaatu ko. Léegi jaay ko, jaay ko la ñu bëgg, mënuñu am ku ko jënd. Kon nag moom bu jëndee bu bees indi tegal ñu ko fi, tubaar fa kàlla macha Allah, ñun de jàmm rek laa ci gis.
D'accord, tey gisoo am na yeneen yitte yoo xam ne moo gën moo yeneen yitte yu taxaw yu gën a doon farata avion bi?
Yitte yi du jeex, yitte yi moom fii la koy liggéeyee ba dem bàyyi ko fi, keneen ñëw tamit ci itte yi du ko jeexal, bàyyi ko fi, keneen ñëw tamit ci itte yi jeexal, keneen ñëw ci itte yi jeexal. Jamonoy Senghor ba joon Yàlla tey itte yaa ngi fii te jeexagul. Feeg nit ñaa ngi dund di dox seeni soxla, itte yi di dem. Su nit ñi jeexee nag itte yi jeex, mais feeg ñu ngi fii di dox, bis bu Yàlla sax nga gis loo xam ne war nañ koo liggéey te de war nañ koo faj te duñ ko mën a faj.
Jërëjëf.
Ci àddina la nekk waaw.
Sëñ Fallou laa tudd.
Fallou, Sëñ Fallou, tey ñu gis ne Macky Sall dafa jënd benn avion boo xamante ni 59 milliards la ko jëndee. En tant que jeune, yow ban jàngat nga ci am?
Ah, wax dëgg Yàlla de, métti lu ko trop laa def nag, métti lu ko trop, ndax réew mi fi mu toll nii moom tukki moom yaakaar naa ñi man dara rek ñoo koy def, mais ñi mënul dara instant waxuñu waxi tukki. Luñ lekk lañ tal ak luñ liggéeyee. Kon amoon naa yaakaar ne xajoon na feneen fudul ci avion, ndax jamono ji métti na métti goo xam ne daal waxi tukki moom waxuñu ko, ndaw yi moom waxatuñ waxi tukki, luñ lekk lañ tal ak luñ yoree seeni waajur, mais instant yi moom xajoon na feneen daal fudul ci avion, wax dëgg Yàlla waaw.
Kon jàpp nga ne daal moment yi ñu nekk ni du moment jëndum avion?
Non, du moment jënd avion, ndax jeunes yi soxla nañ liggéey, soxla nañ ko leen jàppale, te moom sax waroon naa xalaat leneen lu dul jënd ay avion heure bii nii.
59 milliards yi mu génnee pour jënd avion, benn buntu nga xalaat ne war na koo fàtte ci Sénégal?
Waaw, mën na xalaat buntu yu bari, ndax Sénégal booy xool àll bi yaatu na fi, lu bari mën nañ ko investir ci àll bi, ndaw yi liggéey, ndax du caagi ne stade yi rek laa gis bari na fi trop, mais lu bari mënoon na fi mën a am ci ay usine ci lu gone yi liggéeyee, mënoon na lu bari ci àll bi, ndax Sénégal dafa yaatu, rawatina fii Dakar, àll baa ngi nii, luñ ci defoon lu nekk rek ndaw yi mën nañ ci liggéey. Bu boobaa marché bi dina gën a oyof. Marché bi instant dafa diis, li tax étudiants yi ñëpp ñi ngi ñëw di jaay, ndax dëkk bi doxul, ñëppay ñëw di jaay, élèves yi ak mbër yi ñëppay jaay. Tey jii bu ñu ubboon ay usine def ko ci àll bi, ñu bari mën a wàññeeku, marché bi mën a woyof, dëkk bi mën a neex.
Est-ce que tey jàppoo ne Macky Sall li mu def nii ay conseil am ci lañ bokk?
Ah, bu dee ay conseil du conseil normal moom, man nag xalaatu boppam laa ko teg. Waaw, loolu laa ko teg, xalaatu boppam laa ko teg, waaw, loolu laa gis daal.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf waay, merci.
Bi nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waaw.
Noo tudd?
Mbay laa tudd.
Mbay, ñu gis ne jamono ñuy toll président dafa jënd benn avion boo xamante ne ni 59 milliards la ko jëndee. Yow en tant que jeune, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, avion bi mu jënd nii xajoon na ci liggéey ndaw yi, ci xëyu ndaw ñi, parce que fii ñun ñi ay jeunes lañ, ñun ñëpp ñu ngi nii toog, ñàkk liggéey moo tax ñu toog fii. Ñu ngi Sénégal am na jeunes yi nangoo liggéey nag yu gëm seen bopp, mais président bi ñëw na caxat caxatee suñ réew mi, ndaw ñi amatuñ liggéey. Lii terre bii mu def fii nii, maanaam xaalis bu boobu noonu mën nañ ci investir ay entreprise yu mag, ndaw ñëpp mën na ci am liggéey. Mais Macky Sall dafa ñëw Sénégal paajoo ko ay ak ay mbokkam, bàyyi ndaw ñi seetaan ñu daal, yàq na suñu dëkk bi yëpp. Wax dëgg Yàlla ndaw ñi sonn nañ, ñi ngi xëy suba ak ngoon, ñi ngi fas jom nag tout le temps, duñu daw duñ bàyyi. Mais nag li may appliqué mooy maanaam ndaw ñi dañ gëm seen bopp te bañ a basé wu ci état bi, parce que état bi daf ñuy tardel quoi, na état bi toog rek.
Jamono yi ñu toll nii, est-ce que jàpp nga ne jamonoom jëndum avion la?
Non, jamono bi moom du jamono jënd avion, parce que dégg nga ci li ci Bougane ngay wax, parce que dund bi seer na instant bi, parce que ñi ngi naan saako ceeb 15 000 lay jar, ñi ngi naan kilo yàpp léegi mi ngi jar 4000 xaw ma.
Léegi waaw, léegi bidon diw di jar 20 000 xaw ma. Léegi loolu lépp maam mu def ko ci ay caaxaan te ne moom dafa am ay bor réew ma. Et puis ñi ngi naan oto bi muy war, maanaam mën naa jënd fii, mën naa jënd bitim réew six xaw ma cinq oto. Loolu lépp maanaam ci ay caaxaan rek, maanaam nga xam ne ngay tiim tubaab bi. Ñooñu ngay référé woo, ñoom seen réew dañ koy yor ci yoon, respecté seen réew. Mais yow ñooñu ngay roy, ñu lay influencé leneen di yàq sa dundin, naan la dafa lii wala doxaleel nii. Ñoom seen réew dañ ko yor ci yorin wu jag, yorin wu jaar yoon, kenn du jalgat seen loi.
D'accord, 59 milliards yi mu jëndee li nga xamante ne moo di avion bi, yan ak yan nga yaakaar ne mën na koo fat?
Li mën a fat bari na, parce que li ma la wax léegi nii, li ma la wax nii, maanaam ñun fi mu ko mën a def bari na, parce que Macky Sall moom Sénégal du wax ba wax ci diine ji, du defar ba defar jëm ci côté diine ji, te parce que bari na foofu lu mu mën a defar ci côté diine bi, wàllu diine. War naa mën a wax ci jàkka yi, ñu defaraat jikko yi, maanaam daal ak tey wàllu aménagé wàllu lu bari fii moom liggéey bi lu bare bari mi ngi fi, parce que chauffeur yeeg, apprenti yeeg, marché ambulant yeeg, taximan yeeg, ñëpp, waaw, jaaykatu kawas yeeg, jaaykatu fëgg jaay yeeg, jaaykatu portable yeeg, yëpp ñu ngi ci biir. Waaw, fii moom gars yi bari mi mooy loolu. Instant bi liggéey bi neexatut, mais dañuy fas job rek, taxaw di xaar Yàlla, xam ne maanaam ñun moom bu soobee Yàlla moom lépp dina jag.
D'accord, Yàlla baax na, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Xaadim, ñuy waxtaane li nga xamante ne actualité la jamono ji ñu toll nii, muy avion bi nga xam ne président jënd na ko, jëndee ko 59 milliards. En tant que jeune, yow naka nga ko gisee?
Waaw, pour man moom, dëgg Yàlla, loolu moom ànduma si, parce que jamono yi réew mi toll na foo nga xam ni war nañ mën a xool leneen, pas di jënd ay avion 50 milliards. Seen yi ñu ngi fi amuñu liggéey, dëkk bi day gën a métti, crise bi day gën a métti. Pour man mu defar ko leneen, seen yi liggéey ci moom laa gën a gis ko mu koy jëndee ay avion yooyu noonu, waaw.
Kon daal jàpp nga ne moment yi di moment jëndum avion?
Non, wax dëgg Yàlla du moment jënd avion, parce que ndóol gi mi ngi gën a métti. Ni gor ñi dañu waxul rek, mais dëkk bi ñëpp a sonn billaahi, mais nit ñi dañu waxul rek. Mais fi mu toll nii da ko waroon def ci leneen, investir ci dara, après ndaw ñi mën ci gis dara, dëkk bi mën a avancer quoi. Mais man gisuma loolu instant bii nii.
59 milliards yi mu jëndee avion, xalaat nga ne yan buntu la gën a yamoon a fatt Sénégal fi ñu toll nii?
Yan bunt la mën a fat Sénégal? Na xool ku ne mu jàppale ci li nga nekk. Dund bi dafa seer instant bii nii. Bu wàññi woon dund bi, defar ay tali, nit ñi mën dem bi di dem ak dikk bi mën a yomb, transport mën a yomb, gasoil mu wàññi ko, réew mi mën a neex. Yow mi nekk jaaykat di nga ci mën a génn, keneen ki jaay leneen di ci mën a génn, mais pas mu jël 59 milliards di ko jënd avion. Man sama gis-gis, man gisuma loolu quoi, parce que mu dimbale woon nit ñi moo gën loolu. Mu jëndee woon lépp ceeb sax tasaare ko nit ñi dundee ko, man moo gën mu def ci ay avion yoo noonu, waaw. Te doo avion ñun ñëpp ñoo ci mën a dugg. Ñi am xaalis rek ñoo ciy dugg. Kon réew mi dèjà ñi am dañuy gën a am rek, ñi ñàkk di gën a ñàkk, parce que instant bi noonu lay doxee fii nii, dañuy gën a sonn rek.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, baax na, jërëjëf.
Matar, ñu gis ne tey jamono yu ñu toll nii dañuy waxtaanee actualité bi xew ci Sénégal, muy président avion bi mu jënd 59 milliards. En tant que citoyen, yow naka nga ko gisee?
Avion bi daal, période bi moom du avion bi, période avion bi, parce que Sénégal métti na métti koo xamante ni pour nga xëy am loo liggéey day jafe, ak hôpital yi bon yi dëkk ci réew mi, tali yi normal, dëkk yi amul courant. Yaakaar naa loolu moo ko doon farata ay avion. Waaw, avion moom dëgg Yàlla gisuma ko jamono bi moom, gisuma ko jamono bi.
Waaw. Kon daal jamono yu ñu toll nii du jamonoy génne 59 milliards di ko jëndee avion.
Non, tere baa ngi nii taxaw ba léegi demul dikkul. Nit ñaa ngi nii am problème liggéey, ñu ñëpp ay góor Yàlla war a daw dépasse, ñëw xëy toog. Yaakaar naa loolu moo gënoon doon farata ay avion. Avion daal moom gisuma ko woon jamono bi quoi. Moom am na leneen lu gën doon farata lu avion Sénégal instant bi nii nii.
Kon gis nga ne 59 milliards yi am na buntu yu mu mën a fatt yu mu gën a farata.
Yu bëri kay, war na Yàlla, yu bëri bëri. Am na jeunesse yaa ngi fii marché bi Colobane fii, da nga ñëw xëy toog ba suba ngoon, ni nga ñëwee noonu nga ñibbiwaatee. Bëgg nga liggéey mais amoo loolu liggéey. Waaw, parce que loolu moom yaakaar naa ne caaxaan la quoi, 59 milliards yu noonu caaxaan la, du jamono bii nii.
Jamono juñ toll nii, da nga jàpp ne kan moo décidé décision Macky Sall la wala décision ay conseillers?
Ah, bu dee Macky Sall moo décidé, waroon na dem, waroon na laaj jeunesse bi ba xam ak fu mu mën di jógee daal. Bu dee Sénégal ñoo koy fay moom jamono avion bi ak fu mu mën di jógee nag, bi nga ko dañ koo lebale wala ñu leb ko yow, du jamono bii, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci.
Aca jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne lii lañ leen ko waxee woon ni ngeen doon gisee. Nee naa leen actualité ci la ñuy yëngu. Ñu ngi woon fii nag ci marché Colobane di waxtaanee li nga xamante ne nii moo di 59 milliards yi président génnee daal di koy jëndee avion. Gis ngeen nag askan bi li ñu wax. Yéen tamit yaakaar naa ne mën ngeen see wax seeni xalaat ci Wassare Société, ndax nee naa leen Wassare yéen lépp dafi lekkal. Merci beaucoup kàggu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous bu beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew ak yeneen i bërëb. Jaajëf.